Dellu jëm ci Boroomam, woo jaam ñi, di leen gindi, bëgg leen a gindi jëmale leen seen Borom, bëgg leen a wommat jëmale leen seen Borom. Ah, loolu rëy na lool, war nañu xam loolu lu mu doon.
Kii gannaaw bu nu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp, nu fab sunuy pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf teg ko ci taqwallah, mooy na ko Yàlla santaane, te bum nu seen mukk fu mu ñuy tere. Te di ñaan Yàlla ñun ñëpp, saa bu ñu koy wuy ci, na fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Tomb bi ñuy fàttalante, sunu Borom moo wax ci Alquran ne: fa dakkir in nafaati dikra. Am na feneen fu mu wax ne: wa dakkir fa inna dikra tanfau almuminin. Fàttali mën naa fàttali ku xamoon ba noppi ba tàmbalee wàcc ay yoxoom ndax miin gum ko miin, waaye mën naa amal njariñ lool moom fàttali ci koo xam ne xamagutoon. Tom bi ñu fàttali mooy li ñu fa dajale, julli. Julli moomu kenn nattableetu ko nu mu toll ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa mel ni bopp ci jëmm ji dox. Kenn ku ne xam na ne luy dox di dem, saa buñ dogee bopp ba, aw turam dana soppiku, du tudd diw moom tuddoon, du tudd lam tuddoon. Kon kenn mënta dund di dox di def ay yitteem te fekk tàggoo na ak boppam ba. Waaye nag am solo gum am solo, sunu Borom fonk ko, tax na mooy benn ci yi nga xam ne ba ko Yàlla di jox yonent bi daf koo woolu, yónneewut ci moom kenn. Waaye am solo gum am solo it bokk na ci yitte ji ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ba mu ciy bàyyi ko di nëbbu ci suñuy gët, bokk na ca la mujj a wax: assalaata, assalaata wa ma malakat aymanukum. Maa ngi leen di dénk julli, di leen ko dénk ak ku ngeen jaboote. Kon bokk lu nit miin daal di koy tàmbalee yàpp wala du sax ci moom dara. Te moo ne am na ci yooyu rawate ak jaamu Yàlla lu ko gën nit gën a mën a def, lu ko gën nit gën a def mu gën a neex ci moom, ndax ruu lay dundal tey di làggal ay cër ci jëf lu baax. Moom julli nag am na ay charte. Kenn du toog ba mu neex ko rek mu ne ñokket fekk waxtu julli jot na rek muy def ni gaa yi. Déedéet, am na fu muy jaare ji. Ku bëgg a xam charte yi na dem ca borom xam-xam yëpp ngeen dal ne leen luy charte julli. Doon nañ ci misaal keroo ne ëllëg kenn du lay ak suñu Borom naa ko dama xamutoon. Xam lu yomba yomb la, te nit dana xam loo xam ne xam sarti julli ak arkaan ya moo ko gën a jafe foofu. Nit mën naa xam lu gën a jafe xam sarti julli ak arkaan julli ak waajibaati julli ak xam waxtu julli. Loolu moom moo ci gën a yéemeeti. Am na ñoo xam ne ca jamono yu jëkkee ci Tuubaa dawuñ xam waxtu bi julli. Lu tax? Saa bu waxtu wi tàbbee, jumaa ju mag ji ci penc mi dana sone. Bu sonee na teg te wóote wuñu lu ñuy def lu dañuy xam ne waxtu julli bee tàbbi. Day ne teg ab diir boo xam ne dem wuti ndox xaj na fa wala sangu, bu dee julli ci àjjuma la, ñu soog a nodd. Suñ nodd day daanay néggandiku ab diir ba ña mën a ñëw ñëw, ñu soog a julli. Kon bokk ñu baree bari ci waxtu julli moom foofa lañ ajoon seenu xam. Waaye léegi si fi mu ne kenn ku nekk mi ngi ci jibaam, mi ngi ci jibaam loo xam ne am na fu muy jaar waxtu saa bu jotee mu fàttali ko, ndax kooka day nodd sax moom fàtt. Kon boog lay woowu moom day daal di dagg fi saasi. Kon boog lu am solo la buñ munta wax ne mooy la ëpp solo ci dundu jullit bi. Moom daal itam la Yàlla Leeral bam leer nañ. Lim leeral bam leer nañ mooy saa bu ñu demee ba nga xam ne fitna da juddu ba kenn talatut sax lekk ak naan, moom du tax julli taxaw. Wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum taifatun minhum maaka wal yaxudu aslihatahum. Suñ demee ba fitna juddu ba nga xam ne kenn talut lekk ak naan ndax tiit, lu tax julli taxaw moom. Foofu lañ gisee fu Yàlla détaillé benn ci yim détaillé, am na yu détaillé yenn yenn, waaye boobu julli la ci tànn ne bu julli bu waxtu fitna amee ba kenn talatu ko, du tax julli taxaw, nii la ñuy jullee. Loolu it ku dem ca waroon xam-xam ñoom dendal ne dama dégg ñu ne fitna bu amee du tax julli taxaw it, dana ko leeralal julli ko kër yi muy def. Mu mel ne nag kon lamboo na ay yëf yoo xam ne ka koy def connexion direct lii xew léegi ñu koy wax live, nga xam ne da ngay wax ñëpp di la seetaan, nga toog fa nga toog, moo xam muy wax jàmm, moo xam muy wax fitna, yal na ci Yàlla musal. Kii julli saa bu yëkkatee ay yoxoom kabbar, kabbar bi muy tàbbee ci julli bi ñu koy tuddee takbiratul ihram, li muy wane mooy am nañu daan nuyoo noonu seeni kilifa, yëkkati ay yoxo taxaw. Waaye julli bi nag moom su ko defee la muy misaal mooy màggug sunu borom gi lay misaal. Kenn taxaw ci kanamam mu di ko gis ci ay gëtam, waaye xam na ne kooka ma ngi koy gis. Mu ne ko la ma jàppoon lépp bàyyi naa ko, sama yoxo ngi dara nekku ci. Waaye bu rukkooee, rukkoo moom am na ñoo xam ne bu ñu daan nuyu seeni kilifa ca jiitu lislaam dañ daan rukkoo ba mu ne leen siggi leen. Kon kii julli saa bu rukkooee la muy wéral dëgg dëgg mooy màgg suñu borom gi ba tey, ndax kenn nekku fa ku mu gis kuy tax muy rukkoo, waaye kooku moom mu nga ne jàkk di ko gis. Ni suñu borom ne jàkk di gis ñëpp nag, misaal mu gàtt, ku tiim ay melentaan wala ay xorondoom di xool fa ñuy jële, di xool fa ñuy jëm, buñ ne Yàlla mi gis lépp dana yomb xam loolu. Waaye nag bu fabee jëm bi ak bakkanam bi ak yoxoom yeeg bëtiwum ak teg tànkam ya lépp dëpp ko ci suuf, la muy tegtale mooy moom mii du dara ci kanam màggug sunu borom bi. Donte am nañu daan nuyoo noona itam, nga xam ne dañuy sujjóot, dëpp seen jë, dëpp seen bakkan ak seeni wuum ak seeni yoxo ak seen cati tànk, dawuñ ca am dara. Waaye yii ma jotagul a lim ak yi ma limut yépp lenn du ca neen, ndax suñu borom lu ci nekk ma ngi ko bind, ma ngi ko téye, te dana ci àtte nit ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax ne moom day balaa xelama dal rek daa waaj ñëw julli ñaari rakka. Lu mu ko fekke woon ci xalaat dana tàggoog moom, ndax kii teew fi kanamam mu teew fi kanamam. Moo tax sëñ bu mag bi ne bu ñu la laajee ana ko ëpp ak tooñ digganteem ak boroomam, tooñ ñetti xaaj la. Am na tooñ koo xam ne nit ki daf koy tooñ suñu borom mu tudd bàkkaar. Am na tooñ koo xam ne nit daf koy tooñ mbokkum jullitam wala mbokkum nitam mu tudd xaq. Waaye am na tooñ koo xam ne nag nit ki daf koo tooñ boppam. Tooñ boppam nag mooy nuur ci lu Yàllay tere. Yal na ci Yàlla musal. Sëñ bi dafa bind ci téeréem ne: wanmi azima danbi lil muaxir xata tafutahu bila uzrin duri. Bu ñu laajee ki ëpp lu mu tooñ suñu boroom ci bàkkaar bopp, tuub ubbi na ay buntam, na ko tuub gaaw. Mooy koo xam ne waxtu daa tàbbi, amut ngànt. Jaamu Yàlla boo gis nag am na ngànt, waaye ngànt yooyu nit ki mooy tànnal boppam ngàntul boppam, waaye sariya moo naan lii mooy ngàntul lii. Su amul ngànt ba waxtu ba jàll, nee na bu ñu la laajee ki ëpple lu mu tooñ, neel koo xam ne waxtu ñëw na, sone nañ sone ko dikk ci noonu ma ko waxee, ba noppi ba julli bañ dem ba tasaaroo, mu ne ca la nekk amu ci soxla. Loolu lay tekki wan azima danbi lil muaxir, muaxir waxtu julli, xata tafutahu, ba waxtu wa dem ba jeex. Te moo ne du diine du tëj bunt yëpp, tëj volonté bi. Ci misaal, waxtu tisbaar ak takkusaan, ku leen ci ëpp yërmande moo julli gee bariwul. Tisbaar saa bu tàmbalee ba ba jant bi soo, boo ko jullee, julli nga tisbaar, fayoo ko. Waaye am na nag waxtu wuñ ko gën a taamoo.
Am na ku ma wax ku jaxasoo ak suñu soy bu fan yii rek, nee na daf koo laaj ne ko daa am lu may laaj de, mu ne ko bismillah, mu ne ko waxtu julli dañun fa ñuy liggéeyee dañ ñëw dañ dut ñuy may liggéey ba dañu ko dul may ñuy julli waxtu wu ne, waaye dañuy bàyyi ba dem kër ga def ko benn yoon. Moom la ñenn ñi wax en gros. Suñ soy bu ne ko ah boroom de fa mu ko gënalee moom mooy fa bopp waxtu ba, fa ko boroom bëgg day mooy fa waxtu ba rek. Dañ leen a tere ngeen def ko, mu ne ko déedéet, mu ne boroom ñi ko digle fa mu ko gënale mooy ca waxtu. Boo xoolee tisbaar ba jant bi so yàgg na lool. Boo xoolee fi jant bi sooyee timis jot, timis ak gee dañuy ànd di dem ba fajar di jot. Diggante boobu nag bokk yi nit dana fi def lu bari loo xam ne dem jullee ko gën a yomb, moo ko gën a gaaw. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee li ñuy jëkk a laaj nit ci bàmmeelam diggante ma awwalu ma yuxaasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati as-salaa, fa ida saluxat saluxat kaafata amalihi wala sam ko waxewoon. Su xasee ba baax te la cay jiitu mooy fas ko yéene def jaarale ko nañ la ko sante. Nee na su boobaa suñ xoolee mu mel na ko waaj a mane, waaye ànd nag ixlaas gu wéer gu leer. Nee na su boobaa ya ca des yépp day yomb, ndax yooya am na ci yoo xam ne at mu jot lay ñëw wenn yoon, am na ci yoo xam ne sax nit ki du ko mas a mën a def ci dundam, lu ci mel ne aj mag. Aj nit mën a dund ba faatu du ko mas a def ndax mënu ko. Walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Waaye am na ñooñu itam asaka dund nañ ba faatu mosuñu koo joxe ndax amuñu luñ génne asaka. Kon boog am na it ñoo xam ne weeru koor ba par at lay ñëw, waaye mën naa am fekk leen ci wéri goo xam ne dañ ko mës a def. Waaye nag julli moom ngante yee tax nit duutu ko man ba mu wàcc ko. Li wér te wóor mooy ay bokkam amatuñ ci moom yaakaar, ndax téere bii ma doon jàng léegi muy al jawharu nafis am na ci yeneen sëñ bi leeral na ca bu baax a baax ku dem ba ne laaj ba mëntuta yëngu sax benn. Nee na juróom-ñaari xaaj la am. Ñeenti xaaj yu jëkk yi ku ko man def sa ñett yu mujjee benn ak julleem baaxul. Ba ci jiitu mooy koo xam ne mën naa taxaw temm nii ma def nii, lalul fenn dara. Nee na kooku loolu mooy farataam. Su fekkee mënu ko, bu mu tax mu def kaw lay na xool ba xam dana mën a wéeru ca lal ba wala ca armoire ba def comme déet. Su ko mënee ay ca wàccagu, bu ko mënut nga xam ne mënut taxaw te mënut a wéeru ci fenn di ko def, na gàpparo. Gàpparu boobee it su ko mënee toog joj ne dooj bi toog, kuy gàpparu day yëkkati tànku ndeyjooram bank ko, mooy taxawaay bi. Su ko mënee mu defe ko noonu, su ko mënut te mën a wéeru ci lal bi def ko mu def ko noonu, kon wàccagu ko ba tey. Su mënut yooyu yi lenn muy yent yooyu, taxaw temm, taxaw wéeru, toog jonn, toog wéeru, taxaw ba mu wàcc ko. Te kooku ma nga toll ci ñu di ko xol ak di ko neexal ngir mu naan wala mu lekk. Kenn ku nekk di ko laaj ana foo dencoon nangam, bëgg ca gaaw a jot bu roo ko raw texe amatuñ ci moom yaakaar. Mu ne ko mën ngaa tëdd ak weta? Mu ne waaw. Mu ne ko gan ci? Mu ne mën na yaa yëpp de. Mu ne ko tëddal ndeyjoor, sa bopp jëm xibla rek, ngay junj rukkoo yi ak sujjóot yi, jël suuf teg ci sa jë boobu def sujjóot. Mu ne mënut ndeyjoor. Mu ne ko ndax mën nga càmmooñ? Mu ne waaw. Mu ne ko ay cëg mu des benn. Mu ne ko mënul ndeyjoor, mënul càmmooñ ci tëdd ak wet. Mu ne ko waaw, waaye mën ngaa jaaxaan? Mu ne waaw waaw. Mu ne ko jaaxaanal kon di junj. Su demee ba mënut a jaaxaan nag moom, nga xam ne mënut a gannaaw ga bañ na nag, su boobaa dañuy taxaw di xaar ba xam lu muy man, waaye li feeg ruugaa ngi dem ak dikk moom dañ du ko wàcc. Moom mii moo wax ne wala takun muaxira salaati an waqtiha bi gayri udrin yaati. Koo xam ne yàgg nga tuddoo waxtu wu jot na nga ko jooxe, bul nekk bam jàll te amoo ngant loo xam ne sharia moo koy leeral. Wala takun muaxira salaati bi gayri ma udrin an il awqaati.
Jamono ji ki fi nekk ci biir Suñu xel du ci jóg mukk.
ci ndul ngant moom doy na ci misaal.
Biñ ko indee Touba, dañ koy fàttali di fàttaliwaat ci ñor gu ko julli ñor.
Lu xew mën a xew rek, danoo war donte dañuy xëy sax di xëy.
Waxaale wuñu ba muy dund.
Di ko wër ngir fat, ngir sàmm ko.
Jeexitam yépp mu julliwul fi rek ngay gis.
Sàmm ko rek.
Waaye ba mu demee ba sunu borom jëfi coobareem ci moom, bañ indi ko Touba gii, bay bëgg a sottal la fajar xar, julli jot, noddkat ba nodd, ñu ne ko fa ñukk. Ñukk mooy dañoo fas seeni loxo ba mu set wicc, ñu dem julli ji. Bañ sëlmalee, Sëñ Cerno ne Sëñ Mbakke Buso: nii da la ñu waxoon, lu ngeen mën a nekk, su waxtu julli jotee nañ ko bàyyi dem julli ji. Xool leen bokk yi foofee ñu toll woon ak kookee ñu ñàkkoon keroog ak taxawaay boobee. Waaye njàngama daa mokk ci ñoom, ñu di ko dund, di ko def ci kanamam ba seen yaram tàmm ko ba tàmm ko ba nga xam ne dara mënut a dox seen diggante ko. Bañ jullee ba àggal ba def la ñuy def lépp lañ daan def démb ak barki démb, la newoon ci dëkk bi ak nit ak néew, ci lañ gis nit ñi jongoro toog fa, moo leen ko yëgal. Mënoon nañ ko def ba dem te kenn du ko yëg, waaye julli moo yàggal seen jëf joojee. Kon boog loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye moom yi waxoon na, masana tàllal yoxoom ba xasab ba génn ba ci conc, mu jubal ko xocc ne julli mi ngi nii, ku ko jubal bu ëllëgee loo dëngaloon julli dana ko jubbanti. Daa di koy sëggal ne ku ko sàggane ba mu mel nii, su ëllëgee loo jubaloon julli dana ko bu seeree rek ñu delloowaat ko sa gannaaw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Rafah TV, ñëppay dañ agréé.
Taxaw temm jëm ci boromam, woo jaam ñi, di leen gindi, bëgg leen a gindi jëmale leen seen borom, bëgg leen a wommat jëmale leen seen borom. Ah, loolu rëy na loolu, war nañu xam loolu lu mu doon.